Bismillahi rahmaani rahim. Alaaniya alxakimu fi balaaya xaafiyatan nixmal ali mawlaaya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bayit woow yi nee ñu sëriñ bu mag bi radiallahu anhu wa arda moo waxoon sëriñ Bay Jaxate ni ko jañ na balaa bi, ku ko wax mucc, ku ñu ko waxal mu mucc, ku ñu ko bindal mu naan it mu mucc. Loolu wax nañ ne sëriñ bu mag bi moo ko waxoon sëriñ Bay Jaxate ci jamonoy pes ba ci njaareem, gannaaw ba sëñ Bay waxee ni ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee tin ñëpp, yow boo tinoo yàlla tin. Nee ñu ca la ko sëriñ ba waxe woon bayit woowu. Ñaan suñu borom dàqal nu balaay ak tiis yi ci barkeb Cheikhul Xadim. Di wax rek la soxna may waxoon, musiba yeeg balaa yi nañ ci mucc, noog suñ njaboot gi bu nu kenn di mocc. Amin bi jaahi Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.